بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maaleykum salaam.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد الوطء وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب السماوات والأرض لا إله إلا هو واصبر الوكيل واهجرهم هجرا جميلا. وسلمون ما يكسبون أولى نعيمة ما قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعام أليم يوم ترجف آدا وجبال كانت كثيبا مهيلا. صدق الله العظيم. عن أبي جابر، jëlee nañu an Jaabir radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Qaala, mu wax: ittaqu zulma, ragal leen tooñ, fa inna zulma, naka tooñ, zulumaatun, lëndëm lay doon, yawmal qiyaamati, bisub yawmal qiyaam. Wattaqu suuxa, ragal leen nay, fa inna suuxa, naka nay, ahlaka, alagoon nañ, man kaana, képp ku nekk, qablakum, bi jiitu, hamalakum, ñuy gàddu, ala astafakum, ñuy tuur, dimaa oo seen deret, wastaxallu, ñuy daganal, mahaarimahu, li Yàlla araamal. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Man zannani xayra xadimi Mustafa fa innani axdimuhu bima Mustafa, axdimuhu ila duxuli janna daari xaraari wal muna wal mina. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada, faqad lahu dalal wal ijram yanxaadu li minhu bihi xalal. Madaxtuhu xidmatan inaasi galwa madaxa kafaniya lil xidaya bali ini xilele qabla samat radohu ila yami usimat. Radihni sibtuhu jirani alayhi mubidi jani, radihni sibtuhu Abu Hasan alayhi yuxalidu Hasan, radihni sibtuhu Tijani alayhi mubidi jani, radihni sibtuhu, radihni hindatan unasi galwa, radihni ridan laysa yarim, jasa ilayka Mustafa xayra jasa, kama taqbalu hada naja. Salatul makrimuna yalfani ala allazi duwani alfani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salamun ala al-mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Tey man Modou Sène maa jaaxle, li ma gis léegi moo ma jaaxal. Dama gis mbindeefi àddina jey amuñ yitte lu dul dërëm, te ab dërëm am na wutit, nañ ci tiit riba fen. Dërëm bu sell moom du neen, da lay dugal daaru naim. Dërëm bu sell da lay musal, dërëm bu naq da lay mbugal, te du la xiir ci lu lay musal, da lay dugal naari jahim. Àdduna doomi Kumba Njaay, yaa mën a wor amoo waay, saytaane noon bi mooy sa baay, kàccoor bi yaa bari xaram, saay-saay bi yaa bari manière. Ku doon sa waay nanga ko war, soo doon jigéen na ko wax jabar, ku la nobaan dana wedem, lum fàggu woon dana ko jël, ba di lebaate du la jël. Ku la topp nanga ko dugal ci gaal gu jëm bii jahim. Abu Lahab, Abu Jahal, yaa leen jël jox leen pal, jàpp nga leen nangu sa pal. Iblis saay-saay bi am na ndam. Àdduna yaa ko boni pexe, Iblis sa doom ni muy texe, mboolem jullit lu ñuy texe, mu ànd ak ñoom dem jahim. Ibi nga xol yi soo si réer, dootoo gis ku daanu leer, safara xiif fongu suur, saytaane togg nay ñamam. Àdduna ya daa day gént ngir ki réer, école yi fees na ngir ki réer, dootoo gis ku bind riim, jigéen gi ne tasul sëyam, wala ci laan mu ngi Dakar, bu fa jugee war ji Ndar, te jaari Cees def fa diir, gereesu mbaam moo di añam. Wi daa han tàggatoo, wa wi daa han ma tàggu leen, maratal uxra ba beneen yoon, insha Allah bu neexee Yàlla. Wa aqdaahu llahu lana, may ñaan Yàlla defal ñu xayran kasiiran, jàmm bu bëri. Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Sama ñaari waajur Yàlla na fi yàgg te wér. Waa baas bi Yàlla na fi yàgg te wér. Waa Mbay Jaañ Yàlla na fi yàgg.